Luy problème bi dañ ko ñemewul.
Ah, bu dee day dóore.
Kaw Gourdin dafa ñàng.
Ok, man yaa ngi ci kii.
Jël mbër mu ci mel ni Giro Seras ak jàlloore yi mu def ci làmb. Giro a de la peine. Jël ku mel ni Valdo bu Pikine. Ndaa naan kullu fadlin. Donc dafa am ñoo xam ni làmb daf leen di écarté te waroon écarté, en commençant par mbër yi. Ah, mbër yi nga leen gisee nii, am na ñoo xam ne boo leen proposé dañ ñaan saa yi baax na de.
Ah bon?
Non, dofuñu de. Ñoom am na ñoo xam ne boo ñu leen ko proposé dañu daw génn. Donc ñoom des fois seen moromi mbër ñoo leen di suluxal. Waaye ñii ma fay lim nii yëpp, wax dëgg Yàlla, ñii ñëpp dañoo place ci làmb ji.
Ok, aywa, ñu dem rapidement ci journée 20 bi. Sëñ Bour, ñu ñëw ci combat spécial bi ba pare, Doudou Sané ak Serigne Ndiaye.
Doudou Sané moo renversé la tendance. Ah, combat yi mu dajeeg Serigne Ndiaye yëpp, mbappat Serigne Ndiaye daf ko daan. Dama ragal ni Serigne Ndiaye indaale na woon lu mel noonu, mais Doudou Sané était le plus concentré. Xam nga mbër di nga ko daan, di ko daan, di ko daan, di ko daan ba jàpp ne yaa ko mën, mais Doudou Sané était très concentré sur l'objectif. Mooy dama war a daan Serigne Ndiaye mi, dama war a teggi tuuma sama diggante ak Serigne Ndiaye une bonne fois pour toutes mu jeex. Serigne Ndiaye déjà démb li mu bëree kenn xamulaal.
Ay bésu defet bu ñëwee.
Bëre cuune la te Serigne Ndiaye dàq bëri jinne, mais démb Serigne Ndiaye ñëwul. Serigne Ndiaye dafa ñëw réer te Yàllaa ko suturaal sax, mais doon na gën a con. Parce que Doudou Sané dafa indaale woon tey bu ma naree daanu dee, kii mënuma humilier ci lutte simple ba noppi ñëw fii ñuy daje mu may daan. Te Doudou Sané buñ ay combat risque rek fi mu lay bëri de, est-ce que xam nga lool?
Ok.
Parce que VIP yi ñeme wuñ ko jël. Ah, mais punkal la, xale la bu tuuti sax. Le roi Sané xale bu ndaw la, mag mu ko fi jël da lay suqi. Moo tax ma ne la VIP yi nekk ci kaw ñoo gën a malchance période bi, parce que booy yi ñëw dañu saf te dañu bëri doole, ma jigéen.
Waaw, macha Allah. Aywa, du rapidement Doudou Sané ak Sëñ Ndiaye.
Waaw, combat la boo xamante ne mën nañ ne combat bu doy waar la woon, ndax ñoom ñaar daje nañ ci salle de bain yi, daje nañ ci ngénte yi, daje nañ ci soirée yi, mbapatoo mbapat daje nañ ko. Serigne Ndiaye ne ko doo am dara, mais démb Doudou Sané bakken bi la tegoon.
Waaw, teg jeexal.
Combat la boo xamante ne teg jeexal la woon ci moom. Serigne Ndiaye nag jàppoon na ni li lal bi di neex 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 neex, su ma ñëwee rek damay ñëw tëdd. Démb boo xoolee, waaye buur, gisuñu Gris 2 lan la.
Waaw, gisuñu ko de.
Gisuñu Gris bu mag lan la.
Gris Bordeaux. Way ah, man de xam nga bëggatuma wax.
Non, mais lan la? Où est le problème? Am na même, am na ku koy laaj léegi léegi.
Dañ naan damaa seytaane.
Mais dëgg la, mais tamit.
Tigre su daal bi muy bëre keroog ñëpp a ñëw.
Mais Tigre su mi ngi fa woon ak mag ji.
Waaw.
Mais lan mooy problème mu Fass? Nañ ko waxtaane. Te Serigne Ndiaye mbër buy bëri da lay ñëwal, lan moo tax ñëwaluñu ko appuyer ko?
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ñëpp lay ñëwal de.
Gis nga mbër yuy demalante mën naa am lu muy yokk ci mbër mi. Am na confiance boo xamante ne boo ko yuuxoo mbër bi sax di gis nga fan yi. Moo tax gis nga Yàlla baax na. Am na lu may waaj lu garaaw, incha Allah. Dinañ ci ñëw. Mais Madji, combat la boo xamante ne Doudou Sané mérité na ko nag. Mooy yoonam fi mu ne nii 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 gën na ibbeeku te xam na place fi mu bëgg jëm, xam na ko.
Ok.
Waaw, Doudou ñaax lañ ak Boucher, ana ñu? Man gisuma ne dem ba tey.
Ah, génnoon nañu de.
Ana Boucher?
Kan man?
Génnoon nañu de.
Waaw.
Gisuma ko de.
Mais ci diggante Yàlla gisoo Boucher?
Bu ma koy gisee, sëñ bi? Ah, sëñ bi nag moo jaxase ak àddina de.
Boucher génn, Boucher suba ba léegi mi ngi doon live.
Ma ji ana ñaa?
Ñaa xarañ borom.
Ah, déet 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 déet.
Yaa ko live fa loolu de. Yaa ngi nii ba booy di ko selence bu tamit borom yooyu.
Du yëgale ci Doudou Sané.
Madji, Doudou Sané daal am na ay adversaires yu bari. Doudou Sané fils de Balla combat la. Doudou Sané Lac de Guiers 2 combat la. Doudou Sané Aline, non, Aline Sey, waaw, war na mën a bëre ak moom Aline Sey. Aline Sey numéro 2.
Numéro 2.
Combat la. Bëri na ay adversaires yoo xamante ne war na bëre ak ñoom.
Mais buur, adversaire yi war a dox ci diggante 2027 bii, ba xam nga ni làmb ji dina doy waar de.
Waa, ana Liiru Jaan?
Magatam jaan mi ngi nelaw, tëdd na.
Liiru dama gëj a gis.
Buur, yaa ngi tooñ nag quoi, yaa ngi tooñ, waaw.
Liiru, pas jaan, pas serpent, père serpent, foo ne?
Sëñ Buur, aywa, ñu continuer, ñu ñëw ci combat préliminaire yi, waaw.
Ah, histoire bi ngay daw.
Buur doy tooñ.
Combat préliminaire jeex na nag de, ci grand combat bi lañ
Waaw, doo ñëw si Jacob Baldé sax doo ko.
Grand combat bi la.
Mais Jacob Baldé waa jee ko mën, Poutine ko mën.
Waay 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 waay, ma ji léegi-léegi wax naa ko fi Moussa Ndoye, ay caatu Yoof ñii, ñun ñoo leen xamul, ñun jeunesse bi. Mais ñooñu ku xam seen place war nañu mën a xam fi ñu war a mën a yegg. Ca oh Poutine, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Day door a de.
Gis nga kooku noonu di way ne Elton, bébé Elton moomu naan mooy borom peel mi. Barki Yàlla, borom peel bi mooy Poutine. Caatu Yoof ku ko moytuwul ci làmb ji.
Ah, jeena ba ja, baal ma de, damay laaj rek.
Caatu Yoof ku ko moytuwul ci làmb ji, caatu Yoof mii. Ji ragal
Ma jigéen, xaaral ma jéem a woo Liiru Jaan waaye.
Non, woo Liiru Jaan.
Ay waay, tege naa ñoo ñu yeggali rek.
Ah. Déet, àddina lépp histoire la di.
Waa waay, yeggali.
Liiru maa laa ab na pas
Ndeysaan Mor Fall, Nandi Fall moo daan notre grand, ñu ngi lay ziar.
Le Kayma du Waalo.
La kay maa di Waalo.
Dem na am nga ndam lu rëy.
Bilaay, am na ndam bu rëy sax.
Ndam lu rëy rëy rëy, Nandi Fall.
Waaw.
Allo Liiru.
Ay waay.
Liiru, Liiru Jaan, Liiru, da ngaa siburu xanaa? Man la sa xarit buur géwél.
Man xam noo nekk sama xarit.
Liiru, man sama diggante ak yow dafa yàgg.
Xoolal, dimbali ma. Nga ma sama diggante yow du yàgg, dimbali ma.
Liiru, man ak yow xam nga li ñu boole.
Xoolal, dimbali ma laa.
Damaa yëg da ngaa feebar rek.
Sa yoon nekku sama feebar, kippal sa affaire.
Mais Liiru, est-ce que Balla Gaye 2 dafa blessé woon dem?
Balla Gaye dafa blessé, man damaa gis dafa blessé, Balla Gaye dafa blessé kay.
Non, yow doo far, barki Cheikhul Khadim, dëgg rek ngay wax.
Dafa blessé.
Loolu avant ñuy bëre la wala open press bi la woon?
Dafa blessé, dafa blessé.
Non, blessure bi laa wax, keroog open press bi la woon wala avant combat bi, Liiru?
Buur.
Liiru.
Ne mënu maa wax waaye bàyyi loolu.
Liiru, mais Khadim Ndiaye tamit du bàyyi wax yi muy wax, Liiru.
Dinaa dëgg la.
Ah.
Ay, màggetum jàll.
Buur, liiru daa feebar. Buur, liiru daa buur.
Ay waay.
Ñu tàllal.
Ay waay, Pa Dial, ñu dem.
Mais buur, liiru daa feebar.
Ñu continuer kay.
Mais buur, liiru daa feebar.
Dafa feebar la sax, dafa bëgg Balla Gaye.
Ndeysaan, daa bëgg Balla Gaye.
Xam nga koo bëgg ba tuddee ko doom, bëgg nga ko.
Walaay walaay.
Wax dëgg Yàlla, billaay walaay taala, koo bëgg ba tuddee ko doom rek bëgg nga ko. Te liiru.
Thierno Loum ñëw na.
Ana mu, ana Thierno Loum?
Thierno Loum, di courage, ñu ngi lay nuyu.
Ah, Thierno Loum, ñu tàcc Thierno Loum.
Thierno Loum, félicitations.
Félicitations le fidèle Thierno Loum, félicitations, félicitations.
Félicitations, Thierno.
Vraiment jàmbaar la, nit ku baax.